Mu ne ma yéen ñett ñii mënoo leen ko jël. Ma ne ko lu tax mënoo leen ko jël? Mu ne ma corps bi dafa commencé yàqu. Yaa ngi dégg, corps bi dafa commencé yàqu. Soo ji ñëw ay ñetti yére ñeenti yére mënu ko sàng, il faut ngeen ut toile boo leen ko laxasee. Gisuñu ko, dégguñu ko. Pare sama yaay ci la woo yaayam.
Ki ngeen gisul góor la wala jigéen?
Ki ñu gisul góor la.
Moom ñaata?
Sama taaw la. 2004 la jot. Ndax cas bi mu amee moo ko jëlee indi ko fii.
Bi mu ko jëlee ci lan la ko dugal?
Si otoom la ko dugal.
Ah, wowul sap.
Sapeur jël si wu ko ndax booy bi affaire bi amee xam naa dañoo tiit daw dem woo mara bi ay 3 heures 4 heures. Mara bi yeewu duggoo ko ci otoom. Police ñëw def constat. Mara bi yóbbu ko ba hôpital Mbàkke.
Dañu woo sapeur jotuñu ko wala lu?
Sapeur moom kenn woowu ko. Bi ma demee ba policier bi waxuma woo nañ sapeur, woo ni sapeur moom woowuñu ko. Ndax fi cant gi am affaire bi noonu la demee.
Léegi bi ngeen demee hôpital?
Léegi bi ñu demee hôpital ko léegi docteur bi ne moom instant bi sonn na, sapeur sax moo ko jëlee fii yóbbu ko. Ma xëy ci suba gi.
Moom laaj na la lan moo ko.
Moom ba léegi gëmul doomam lan moo war a faatu ak doomam nangam nangam lii ak lii. Man xam naa li ma xam, man téye ko rek man sama bopp. Bi ma xëyee ci suba gi ma delluwaat hôpital. Bu ma delluwaat hôpital war ko gis ñi may wax yoo xam ne mënuma comprendre.
Lan la leen doon wax?
Ñu ne ma ki nga xam ne moo war a yor fi kayit bi nga xam ne moo ko war a signer pour nga war a dem police.
Certificat décès bi.
Waaw, certificat décès bi kooku xëy siwul. Ma toog tuuti am ñu ma woo, ñooñu ñëw fa. Am ki nga xam ne médecin bu fa nekk mu ne ma man damay nji dimbali boole ma nar a forcer ma bàyyi ko. Ma ne ko boo mu ne waaw. Bi ma demee bay dem fekk sama rakk ji laa àndaloon. Bi ma demee bay dem am benn maire buy jaay ndékki, maire bu baax na ma bu leen dem kaa leen ñu ànd ak maire bi jaay ndékki. Bi ñu àndale
Te yow boobu yëpp gisagoo sa doom bi nga xam ne kooram bi mi ngi ci biir hôpitalu Jannatu bi.
ba léegi gisuma ko, ba léegi gisuma ko laa la wax depuis jeudi ba léegi gisuma ko. Ànd ak sama rakk bi maire bi jaay ndékki na nañ dem. Su ma demee ma wax ak ñoom, maire bi jaay ndékki bi mu ñëwee dugg urgent wax ak ñoom, wax ak ñoom, wax ak ñoom ba sonn ñu bañ. Bi ma demee bay dem
Est-ce que wax nañ la lan carrément lan moo tax yow mënoo koo gis?
waxuñu ma dara, waxuñu ma wow na, waxuñu ma tooy na. Bi ma demee bay dem am benn femme boo xam ne ku baax la, wax dëgg yàlla xaw ma ko, foofu laa ko xamee. Mun naa su ma demee ba jot sama këyit ci jour dimanche boobu mën a delluwaat police ginnaaw yàlla ci moom la. Samedi bi boobu mën a dem police ci moom la. Ndax bi ma ñëwee dana ma loolu mënul nekk, nañ dem nga wax ma ku la wax loolu, ma ànd ak moom. Bi ma demee ci kookoo na loolu, mu ne ma nañ delluwaat sama bureau. Ma delluwaat ci bureau, mu ne ma xaaral, yor nga crédit, ma jox ko sama téléphone mu am ko mu woo. Bi mu wooyee ko kooku na ko boo demee sama toile, boo yebee sama toile, mu dem ci moom ibbi jël toile këyitam yëpp na ma am këyit bii, demal commissariat, man maa ngi fi ba 7 heures di leen ci xaar. Inspecteur bi boo fa fekkee inspecteur bi expliqué ko affaire bi nu mu demee, cas bi yëpp expliqué ko comme nii ñi nga xam ne ay témoin la. Comme affaire bi mu amee xale bi nga waxoon bi mu waxoon yaayam moo jam boppam, keneen ki nga xam ne bi mu waxee dañ ne cant bi ñu demee ci cant ga lañ tàqali ko, mu ne ma ñooñu balaa ma ci def dara ñooñu nañ ñëw. Ma ñëw fii dem ci xale yi jëli leen, xale yi fii lañ dëkk tout près, ma jëli leen.
Ñoo doon ànd ak moom.
Waaw, ñoo demoon ñoo ci sikar, ma jëli leen. Bi ma yegsee mu ne ma demal, inspecteur bi na ma demal toog fa la xaar ma ñëw. Laaj kenn ki, commencé na laaj ñoom ñaar na kenn ki na génn, kenn ki génn mun na ñoom ñaar biñ toogee di waxtaan war naa mat 5 minutes wala 10 minutes, keneen ki génn woowaat keneen ki, waxataan ak keneen, waxataan ak keneen ki, keneen ki génn. Mu woo ma na ma yow da ngay topp wala topp? Ma ne ko man wax dëgg yàlla topp ma Samba, topp ma Demba, ki faatu faatu na. Am solo mooy nañ ma jox sama doom ma jébal ko sunu borom, ndax yaa mënu toog kër ga di xalaat doomam bis bu nekk muy jooy di def lii te xamoo sa doom kan nga ciy jot. Mu ne ma waaw. Moo toog tuuti mu waat booy ñu toog ba ay 22 heures, mu ne ma léegi dem leen ñibbi ba suba. Ba jam-jam bi mun naa la tollul nii bën bët bi lii ma téye ni suma loxo toll ko, ndax policier moom moo woon photo yëpp wan ma lépp fi mu jam boppam fii. Ñu bëri ci biir la ndaw mais ci biir fii la jam boppam. Yaa ngi dégg bi loolu amee mu ne ma léegi comme kii nu mu tudd sax inspecteur bi na ma léegi comme mardi démb bi na nga préparé booy ñëw ay 2 heures du matin nga dem hôpital wala sunu benn élément. Sooy ñëw da nga ngànnaayoo xaalis boo xam ne pour man ma jël sama xaalis jëndal leen essence pour bu ñu mën a yóbbee corps bi Dakar. Tamit ma lijjanti xaalis boo xam ne bu ma demee hôpital man maay génne sama xaalis fay. Ma ne ko sëñ mu ne ma ne ko fii autopsie te avant tout man nee naa la soxla njëgu gasoil dañ ma ko laaj na ma na nga ngànnaay yoo xam ne boo demee Dakar luñ la laaj lu ne yow yaa koy jënd naa.
Pour ñu def kii autopsie. Ñun la dañ la laaj njëgu gasoil.
Ma ne ko sëñ mu ne ma ne ko avant tout man dama la waxoon topp ma Samba topp ma Demba, autopsie man soxlawu ma ko. Yéen ñi soxla autopsie yéen a war a financer seen xaalis, mais yéen oto bi ngeen ci dawal état moo koy fay. Oto bi ngeen ci dawal état mooy carburant état moo koy def. Man aw ma benn dërëm. Ma ne ko 100 francs bi ma war a jëlee ci hôpital bii yóbbu ma ñibbi suñ ma ko mayul du ma paas. Ma ne ko li gën a garaaw nag bi ñi jëndoon nga xam ne pour sarax sarax la, nag bi dafa suñu woo woon ku ko lotol nag bi day faatu, beneen pen ñëw. Nag bi dafa dem bay ko waaja dee ñu woo ko rey pees ko te sarax si ñëwagul.
Ok, léegi ñëw rek ci wàllu corps bi ngeen def ba jot ko.
Yaa ngi dégg koor bi tey bi ma demee am naa lu ma metti lool. Bi ma jógee tribunal ñu bëgg maa bëlëñ bëlëñee wax ci jox ma waaw niñ ma doon bëlëñ bëlëñee.
Ñu la doon bële.
Sama doom bu faatoo alxamis ba tey di àllarba mu nekk lan 6 jours, booy xool 6 jours xaw ma 7 jours, ma ñëw joxe décès de mort bi.
Ma ñëw li ma ki yor ko ki yor kii nu mu tudd morgue bi, li ma njëkk a wax, fekk ma kii sama rak la, ñoo bokk ndey ak baay, kii sama xarit la, guddeeg bëccëg ñooy ànd sànce bu mu am bu ne rek dina ma woo, man maçon laay liggéey. Mu ne ma yéen ñett ñii mënoo leen ko jël. Ma ne ko lu tax mënoo leen ko jël? Mu ne ma corps bi dafa commencé yàqu. Yaa ngi dégg, corps bi dafa commencé yàqu. Soo ji ñëw ay ñetti yére ñeenti yére mënu ko sàng, il faut ngeen ut toile boo leen ko laxasee. Man mënuma comprendre affaire ci laa woo inspecteur bi. Ma ne ko ñoom dañ ne ma jël corps bi, te corps bi dañ ne dafa commencé yàqu. Man corps bi dama ko jël. Mu ne ma yow waroo jël corps bi, comme si corps bi demee noonu, yow waroo jël corps bi. Ñoom ñoo war a woo ambi kii waa sapeur jël si corps bi, war a ñu woo waa Croix-Rouge. Ma wàññee ko waat dem ba docteur bi nga xam ne moo yoroon kayit, wax ko A ba Z. Ma ne ko man sama doom bi mu fiy ñëw da ngay ne mi ngi morgue bi, kon waru woon am ay yàqu. Mu ne ma kii nekk ci morgue bi waru woon wax, mu waruloon, waruma woon expliquer sama doom mi ngi commencé yàqu. Loolu lan la? Xam nga léegi am benn mara bu dëkk fii nga xam ne moo fa ñëw, ginnaaw Yàlla mën naa su génnee moom moo tax ñu jot ko. Te génn bi nekk na génn boo xam ne génn bu doy waar, nekk na génn boo xam ne génn bu metti.
Lan moo ci doy waar ci génnin bi?
Kooku dem na ba yàqu, yaram bi néew yi, làmmiñ bi commencé génn, bët yi buñ ko jëloon day jékki-jékki toj. Fii may wax ak yow, biñ koy suul kenn sangu ko, yére yi mu solo noonu lañ ko suulee, dafa dem bay xeeñ. Biñ koy suul amul kenn ku taxaw ne sang nañ ko.
Moom lan la doon liggéey?
Moom karal la doon liggéey, sama rakk bi nekk si kër gi la doon àndal. Fii may wax ak yow, bi nga koy julee sax kenn génneewu ko ci oto bi, ndax xet gi muy xeeñ. Oto bi dafa taxawee nii ci wetu bàmmeel bi, ñu tiim oto bi jullee ko comme ni ngay robee néew, sa xol di ciy sedd, nga jàpp sa néew dugg si biir bàmmeel, tawu ko, teg ko nànk. Néew bi biñ koy dugal, dugaluñ ko noonu. Néew bi dafa ñëw ba ci wetu bàmmeel bi rek, ñu mel ne yow da nga jël nit rek këpp ko mu dugg si suuf, ndax kenn mënatu ko. Néew bi instant bi kenn mënatu ko téye, ndax avant ñuy jógee janatu, néew bi bi nga koy dugal ci pax bi mi ngi mel ni exemple sama loxo baa ngi nii, kees néew baa ngi nii, dañoo jékki rek wàngar ñu ko rek mu tàbb si biir ñu suul. Mënuñu taxaw ñu ne sang nañ ko, mënuñu taxaw ne yére yi mu soloon simbi nañ ko, defuñu ko dara.
Dañ ko mun tas.
Mënuñu ko sangu, dafa commencé yàqu di xelli deret.
Léegi nag lan moo la.
Man li ma gën a métti, hôpital lan mooy liggéeyam, te état tamit lan mooy liggéeyam? Man su fekkoon demeewul noonu, waat naa ko ci Yàlla, dinaa topp bu yeboo sama alal jeex, boobaa ma jaay lu ma am, boobaa dinaa topp waa hôpital, dinaa topp waa police. Ndax biñ demee fa la waa hôpital li ñuy wax dama mbir mi fi ñu toll fu ne, ñi ngi woo waa tribunal, ñi ngi woo waa tribunal, ñi ngi woo waa police.
Daal dañ ci xam dégager seen responsabilité.
Waa hôpital dañ cee seen responsable, dañ ko ciy génnee.